Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu leen ziar ci àjjuma ji, am mbégte ànd ak yéen ci suñu programme, am mbégte mu yaatu nag ànd ak yéen ci suñu journal fait divers mu di Xalaas fii ci RFM, lundi ba vendredi, ñuy indi ay xew-xewi jamono, di ko waxtaane, di ci xamee, di ci jànge, mais également di jibaane yenn yi nga xamante ne ji kon ay nitam nga koy def mu di ay njublang ak yu ni mel te tegewul ci yoon. Xalaas ci loolu la tënku. Am mbégte saa su nekk nag di ci ànd ak Passepartout. Maa ngi lay nuyu bu baax, sama waa ji.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye, di la nuyu, di nuyu auditeurs yeeg, di nuyu internautes yi, di nuyu ñi ñuy déglu ñëpp ci waxtu bi fi ñu mënti nekk ci réew mi ak bitim réew, di leen ziar bu baax a baax.
Waaw, da ciy baax nag, surtout ñi ci bitim réew nga xam ne man chaque jour damay dégg ñi di ma wax ne bu ñu xëyee te dégluwuñu Xalaas, bu ñu wàccee seen liggéey, Xalaas dafay bokk seen programme. Bu ñu ko déglu en direct nii rek suñu plateforme yi, bu ñuy wàcc di ko déglu également. Ñu leen di remercier bu baax a baax, bépp doomu Sénégal fu mu mën di nekk, di ko ñaanal jàmm ci réew mi, ci bitim réew. En tout cas dañuy ànd ak ñoom saa su nekk, ànd ak partenaires yi saa su nekk ci Xalaas, bokk ci Optique Vision Plus Sénégal. Lunettes partout et pour tous la ñu woote, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ba noppi nag ne la santé de vos yeux, notre préoccupation première. Saa su nekk ñu di ci dox ak ay lunettes yu baax te garantie, yomb teg ci, accessible ci ñëpp. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Weeru koor bii di weeru sell, ñoom it ñu indi ci ay mbégte mu am solo, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Bu ngeen demee ci boutique yi, panier ramadan yi leen fii fekk, loolu neexal la rek boo xamante ne dañ koy bégale suñu clients yi, mais dañu am réduction bu am solo boo xamante ne ji mooy promo ramadan, ñu naan ko suukaru koor, ay réduction ci prix lunettes yi, ci accessoire lunettes yi, mais également ci lii di cadre lunettes yi, réduction yu dem ba ci 50% ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp, muy showroom bi nekk ci VDN bi, di boutique bi ñu leen ubbil Kër Mbay Fall, di boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Mbour Saly Carrefour, mais également boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk fële ca Touba. Lépp rek ngir di leen bégal ak di leen taxawu. 33 821 54 57, 33 821 54 57, ngeen di ànd, ngeen di jokkoo ak boutique yu Optique Vision Plus Sénégal. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci Xalaas moo di téléphone bu garantie, bu moderne, bu rafet bi xew ci jamono, di Mion. Mion di télé gaamu téléphone boo xamante ne ji am na Android. Mion am na li nga xamante ne ji moom moo di téléphone simple, téléphone marque Mion. Am ngeen ko également ci ay tablette, tablette yu baax te mucc ay yëpp. Ñu leen di wax seen téléphone marque Mion Q11, Q13, Hot 3 wala Hot 2 bi nga xamante ne ji 38 000 lay jar. Android la, 4 point Android kon 4G, écran 6.6, AirPod, mais également mémoire 20, mémoire 2 giga plus 6 giga, caméra 16 mégapixels, batterie 3600 mAh. Mion Hot 2 bi dafay jël ñaari carte SIM, empreinte digitale moo koy tijji, ci njëg gu yomb te accessible ci ñëpp, 38 000 francs CFA lay jar. Bépp revendeur téléphone boo dem ci réew mi rek, laajteel téléphone Mion, laajteel tablette Mion. Mais également dafa am garantie 12 mois, mu di un an boo xam ne dañ la koy garantir, ak service après vente bu leen koy toppal, di leen ko sàmmal ngir du ngeen ci am benn problème. Grand Yoff, ci en face église Saint-Paul, foofu la service après vente bi nekk. Seen numéro téléphone 33 827 37 96, 33 827 37 96. Loolu mooy marque téléphone Mion bi ñu gunge ci Xalaas, mais également bi nga xamante ne ji moo tàggale waa réew mi ak coono téléphone bu cher, coono téléphone bu gaaw a yàqu, coono téléphone bu garanti wul. Mion jëlee na ko fii. Ay partenaires la ñu ci Xalaas. Passe-partout, comme waxtu yu toll na fii te tey la àjjuma.
Ndiaye, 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 mën nga liggéey de.
Nañu, ah, alhamdulilah, jërëjëf yow it, yaa jàmbaar nga.
Damaa déggul ci bi ngay wax sànq ci waa Optique Vision, da nga ne dañoo teg ay panier ramadan.
Waaw.
Pour ku jënd lu rek.
Ñu jox la ko.
Ñoom madame Benn ñu def loolu.
Ñoo def loolu de, bi koor gi tàmbalee ba léegi.
Ñi ñoo téye réew mi yow.
Ci boutique yëpp nag.
Barke Rasulaay.
Ah, panier ramadan yi rek dem na, jar na dem jënd fa, waxuma la nag Bagage yu garantie fay dafa nekk.
Mari la. Nuyul ma Yaasin yow.
Mel na de.
Waaw, madame Penn yow Ndiaye. Sage-femme dañoo grève de.
Waaw.
Ok.
Kon yow foofu nga toll.
Ah déet, maanaam dañoo grève, maanaam dañoo grève, defatuñ dara.
Waaw.
Hôpital poste de santé Birima Sele Ndiaye bu ne ca Pikine. Fii may wax ak yow nii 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 nii. Benn femme dafa demoon di accoucher, ci buntu hôpital la accoucher.
Ci buntu hôpital bi la amee doom.
Kenn taxawu ko, kenn jàppalewu ko, noonu la gàdduwaatee ay mbiram ak ay dëbbasam ak yëpp, duggaat ci taxi dem ak xale ba.
Ban hôpital la?
Hôpital bi ñuy wax mu ngi nii, Birima Sele Ndiaye, ex municipal numéro 1, ma nga nekk ca Pikine, côté marché Zinc yaakaar naa. Waaw, léegi nag Ndiaye, comme que nag réew mi dafa toll foo xamante ne nee nañu da ngay damay def te kenn du wax. Ah Ndiaye, journaliste yi fii dañuy def ñu attaqué leen.
Waaw.
Policiers yi dañuy def ñu attaqué leen.
Sénégal fii ku fi def loo war a def ñu attaqué la. Kenn attaqué wu fi hôpital ne parce que ñoom amuñu défaut de matériel wala nangam ak nangam. Sàggante la ñu wax. Ca la ñu wax. Jëkkër ndaw si dem porter plainte. Yoon def liggéeyam. Ngeen taxaw ne da ngeen banque seen ay loxo. État wu Sénégal moo war a jël ay responsabilité ci lii nag, Ndiaye. Ah mais déet.
Xam
Bakkanu doomu aadama mi ngi ci xotti gerte instant bii nii.
Waa lu ko yóbbu ci xott wa?
Ah déet. Ñoom maanaam ñoom dañ ne ñoom défaut de matériel.
Waaw.
Nit ki nga xam ne moom moo fa dem.
Non, déedéet, ñoom
Défaut de taxawu la wax moom.
Waaw, d'accord, mais yi ñu wax bari na de, xam nga paas. Man ànduma ci grève bi.
Waaw.
Man dama la koy wax moom dès le début. Grève bi ñu def, ànduma ci. Mais nag gis nga boo nekkee cim réew, transporteur bi bu amee lu ko metti muy grève, nu muy def? Day tëye otom.
Waaw.
Boulanger bi bu amee lu ko metti muy grève, nu muy def? Day xëy du lakk mburu.
Waaw.
Enseignant bi bu amee lu ko metti muy grève, nu muy def?
Waaw.
Day xëy ba ñu dugg classe.
Waaw.
Mais sage-femme bi bu amee lu ko metti bu muy grève, nu muy def?
Waa Njaay, doom buy juddu.
Waaw.
Doom buy juddu, maanaam doom comme man buy juddu.
Léegi non non non, waaw, wax ji mooy ñi leen seetaan ba ñu yegg foofu lañ war a njëkk a lijjanti.
Waaw. Leen danaa la ko wax.
Au moins lu mu bon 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 bon, kilifa yi xamoon nañ ne dañuy grève, xëyuñu xëy rek door ko. Kilifa yi xamoon nañ ne dañuy grève parce que yëglu nañ ko, def nañ point de presse ngir bañoon a yegg ci situation bii. Ñoom ba ñu yëkkatee seen kàddu na dañuy grève, jàmm warutoon a am, nit ñi waru, c'est-à-dire kilifa yi warutoon a am jàmm li fekk waxuñu ak ñoom. Ñoom it nag, surtout ay jigéen, mënuma comprendre nga xam ne lii ngay def say moroomi jigéen ñoo ciy gën a sonn ba pare nga di ko def.
Surtout. Ah.
Xëy na ay góor mënoon nañ ko def, ñu ne waaw, xamuñu métit bi nekk ci mat jigéen bu tollu diggante war a wasin, xamul coono ba muy daj, mais jigéen na yow nga xam ne lii ngay def nii tey boo ko defee góor ñu buñ ci dee sonn sax indirectement lay doon, mais jigéen ne yow moo ciy sonn, waruñu woon a egg foofu. Beneen bi ci topp mooy ñoom li ñu wax dëgg la, mais ñoom li ñu leen wax dëgg la.
En tout cas de.
Ñu bari ci sage-femme yi amuñu respect ci malade yi.
Tigi.
Ñu bari ci sage-femme yi, c'est-à-dire seen formation dafa des. Ñu bari ci sage-femme yi, chaque jour nga dégg nit ñu leen ŋàññi, ñu toroxal ci hôpital yi, surtout jigéen ñi. Kon liñ leen di waxal lu ci bari dëgg la, waaye ñoom it li ñuy wax dëgg la. Boo nekkee ci métier, ay risque di la ca fekk.
Dëgg bu wér. Waaw.
Bu njoomtu amee ñu dugal la ci kaso bi. Fayer ga lañ la war a fay la Yàlla xam doy na. Liggéey bi la Yàlla xam doy na. Respect amul, mbir xew ñi la war a aar njëkk a dem taxaw ci média yeeg yàqal sab der. Ah, màggatum lëndëm aussi ku ko dajul mu daj boppam.
Waa Njaay tamit kaay wax la benn affaire nag de, fii métier yëpp ay risque la.
Waaw, non, d'accord naa.
Fii nga toog nii risque la, fii ma toog nii risque la.
Waaw. Laa ilaha illallah, li ngay wax ni.
Dégg nga wax ji? Waa Njaay, waxuma lool sax Njaay, dama la barki démboo Njaay lañ fi xalaat fii Issa Faye, policier bu nekk en fonction. 3 fan. Serigne Diop gendarme noonu. Waa léegi yow def nga lu dul yoon. Nit ki dem na porté na plainte, wax nañu sa ñi ko dund tamit génn nañu wax nañu, kenn sosu ko, dañ ko dund. Waa léegi Njaay nag yaa xayti xoolaat leen seen bopp. La ca des nag mooy seen plateau médical dëgg la, nañ ko def mu gën a ñoŋ, mu gën a baax, loolu yëpp d'accord nañ ci.
Non mais point.
Mais quant à téye sa loxo nag fii kenn du fi juree mel ni yow yaa Yàlla nag ba jigéen ñi di guusine ci mbedd mi ci péage yi, nañu wax ne dëgg na Njaay, teguñu ko fenn. Man su ma yoroon réew mi nii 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 ku fi gën dama lay dàq.
Ah.
Wut ko ci liggéey yaa ngi fii def santé taxaw nii di wut liggéey te mun ñu amuñ fu ñu liggéeyee.
Da nga leen di jël jox leen liggéey, am lu leen metti ñoom it ñu grévaat.
Ah,
Nañ ko lijjanti rek. Dafa am yoo xamante ne daal mën nañoo bañ a yegg fenn fi.
dañoo war a teg yenn paramètres yoo xamante ni soo grévé ci yenn grève yi, d'accord, mën nga grève ndax leen, mais yow def waxaguñu pareeguñ ci loolu nga ñëw taxaw encore defaat fii léegi kenn xamul. Ndiaye, balaa ñuy dem ci développement wu lycée bi ah.
Xanaa sa jabar da doon wasin. Ah, yanu nga kaabi de.
Non Ndiaye, li neexul Ndiaye tamit dañu wax dëgg.
Déggoo li ma la wax. Ñoom ñiy grève ñi ngi ci dëgg. Ñi leen xasit ñi ngi ci dëgg.
Te xoolal li gën a garaaw li gën a garaaw démb am na ci benn sage-femme boo xam daana grèvewul, jël numéro am publier ne ko am urgence na nga ko woo.
Man kay li ma la wax daa leer. Ah ah.
Dañ ko doon menacé, di ko saaga, di ko xas. Nit ki da ngay am tuuti humanisme, da ngay gëm Yàlla tuuti.
Waaw, mais ñoom it ay doomi aadama lañ de.
Waaw, nañ ñu bàyyi. Ndiaye, papay Lissa Tine wax nañ man ak moom démb lu toll xaw a jege une minute. Maa ngi ci dossier Lissa ba léegi ndax dafa am ay rebondissement yu ci am.
Lii sax mooy xale bu jigéen bi réeroon 2019.
Waaw. Ñoo yey nag ndekete. Ñoo yey. Coow lii ñoo yey. Ndiaye, démb bi ma fi jógee dugg naa samay ruq ba xam la ca PV wu enquête ba.
Biñ def ci ñoom Modou Yàgg.
La ca gendarmerie def, brigade de recherche. Début ba bañ koy defeere au parquet.
Loolu dinañ ci ñëw. Mais waaj dafa wax ni démb dem na ba ci papa yi Lissa ne ko téye leen seen doom parce que sama doom wérul. Parce que suñu mbokk wérul.
Mbokk wérul.
Papa yi Lissa nee na waxul dëgg.
Ëpp na wax.
Dafa ñëwoon pour ñu defaraat sëy bi mu bañ parce que xam na la doom Waaw, mais nee na mosu ko wax loolu.
waa ji waxaat na ko ginnaaw bi.
Nee na yi mu fay ñëw yëpp daf ni ko nañ defaraat sëy bi, papa ji bañ. Mosu ko wax ni ko saay wérul. Saay wérul bi après bi mu demee Mali, dem Côte d'Ivoire, dem Burkina, def tour d'Afrique ba ñëwaat lañ doog génne ñàkk wér gi. Te loolu tamit après dinañ ci ñëw, ma am lu ma la expliquer.
Ayca.
Nañ déglu paa bi. Frère Modou Yade bi daf ni Modou Yade wérul, daan yooyu ay lañset ak di tëb ay étage.
Loolu yëpp amul.
Daf ni loolu waxoon na la ko, est-ce que dëgg la wala dëgg?
Yàlla mi ñu tim xam ne waxul dëgg, waxul dëgg de. Man kay loolu dafa ma jaaxal sax, ma ko déggee dara amul. Ñoom daal dem nañu ba ci jaaxle rek duut aw lay. Waaw, ku dof nan lay mën a def lii tuus ko doon daw 3 weer yàlla bi muy daw yóbbu na 14 millions. Toog 3 weer ci àll bi jël si waat ñu ne dafa defoon. Magasin yaa ngi nii fi laa dëkk. Quatre magasin yëpp a ngi dox. Oto bu tooy xëpp lay xëy moom lay wàcc. Kooku nan la mën a doxee?
Kon ñoom seen waa kër ñoom kenn musul ñëw ci yow ne la Modou dafa am problème bopp?
Ñoom liñ doon dox mooy doxaat sëy bi kay ma bañ. Magam da doon doxaat sëy bi, mën na ko sëy bi du amati ci àdduna parce que sama doom la mu doon dim Tuuba man xam naa ko. Mais dafa dof yi moom ma ngi koy doog a wax.
Parce que moom nee na moom moo sol ay daalam ñëw ba ci yow ne la comme que suñu mbokk dafa wéradi te mi ngi tëb ay étage ak yooyu wóorul, téyel sa doom. Nee na moom moo la wax loolu.
Yàlla mii ñu tim xam ne waxul dëgg de. Dafaatal sëy bi daal la ma wax, ma ne ko sëy bi du ma ko defat sëy bi wallaay wallaay.
Léegi nag Ndiaye, rapidement.
Ki mooy papa yi.
Mooy papa yi Lissa, waaw. Léegi nag dañoo créer benn genre collectif. Am ci benn porte parole. Man nag démb fexe naa ba dugg naa ba comme li ma la wax ci PV bi. Effectivement Ndiaye, Lissa bi mu ñëwee Dakar, d'après enquêteurs yi lu seen liggéey li ñu ko def ba boucler ko. Ñoom li PV yi wax nee nañu techniquement Lissa dugg na ci biir kër gi.
Kër ñoom Modou.
Waaw, kër Modou Yade ba nekk fële ca Zac Mbao, ca Almadies 2. Am nañ preuve bi wane ne Lissa dugg na ci biir kër gi. Parce que bi ñu xoolee téléphone am, bornage beeg yooyu, am nañ ci preuve. Mais aussi techniquement aussi amul dara luy wane ni Lissa génn na kër gi ba fii ñu toog di wax nii. Lissa ñaari téléphone la yor, ñaar yëpp ñoom jël nañ, def nañ réquisition bi, vérifier nañ ko, mais Lissa génnaatul kër gi. Neel benn. Techniquement gis nañ Modou Yade ban heure la dugg ci biir kër gi le dimanche ba le lendemain à 11h mu génnaat moom kese dem jox caabi ji borom quincaillerie bi moom Modou Yade. Gendarmerie jógee na fi dem ba ca kër ga, ñu vérifier kër gi. Njaay, kër gi pareegul, dañ koy tabax, pareegul, mais fosse ba dafa am la ca ne, kenn xamagul lan la nag, ba ñu sëkk ko def ci ay affaire. Am benn partie bu ñu gasoon gas-gas bu bees bu suulaat ko. Gendarmerie ci boppam bind procureur autorisation pour que ñu gas foofu xool la fa ne, tontuwuñ leen. Lan moo tax gendarmerie xalaat loolu? Question la. Ba léegi tontuwuñ leen pour que ñu mën a dem gas foofu ñu gis ne am na daal lu ci dalu seen xel. Tontuwuñ leen, joxuñu leen autorisation boobu.
Moo tax ba léegi defaguñ ko.
Moo tax defaguñ ko. Ñu boucler enquête bi, déféré ko au niveau du procureur sëñ Bassirou Gueye. Jeudi ñu libéré waa ji le même jour, même instant. Waa ji jógee ci procureur bi dawal oto ba gendarmerie bi ñëw di leen ñaawal moom Modou Yade, di leen wan leen déféré ngeen ma, bàyyiwaat nañ ma. Modou Yade démb la wàccee conteneur 40 pieds, musul wan lañ set, musul sax wan na sump bay wan lañ set. Njaay, déglu Modou Diouf.
Avant ñuy sori.
Waaw.
Xam nga démb mag ji nee na day dawal jekk-jekk dawal otom ba fu ko neex mu gaare ko fa.
Waaw.
Am na ku ñu woo mu ne déjà loolu njëkkut a dal xel nit kuñ ne àndul ak xelam ngeen bàyyee ko oto muy dawal.
Muy wër.
Moom miy dawal mi ngi ci danger. Ñi muy dajal
mi ngi ci danger dëgg dëgg.
Moom miy dawal oto bi. Te léeg-léeg bagage yi njóobeen yi dikkal ko. Mi ngi ci danger.
Mu xaw a def mbir.
Waaw, ñi muy dajal ñi ngi ci danger. Kon ay mbokkam war ñu koon bàyyi muy dawal oto.
Ah, baax na.
Ñu déglu.
Ñu déglu.
Modou Diouf la yor communication ji nga xamante ni mooy affaire Lissa Tine ci kuréel gi nga xamante ni moom la ñuy wax le Bawol Debout. Affaire Lissa Tine nag mbir la woon boo xamante ni mu ngi remonté le 14 avril 2019, ginnaaw bi ko jëkkëram ji woon wooye woon Dakar, mu ñëw seet si ko. Bi muy ñëw aussi mu am koo xamante ni moom la àndaloon, mooy chauffeur bi ko indi, ñu koy wax Aliou Thiaw. Kooku effectivement ñëw wàcce ko si rond point Kër Massar, parce que fi nga xamante ni moom lañ doon wax Almadies 2, foofu la xale bi waroon a ñëw ci kër Modou Yade, fi nga xamante ni foofu la ko war na accueillir. Bi mu ñëwee, ki nga xamante ni moom la Modou Yade joxoon caabi, jox ko 20 000 francs yi nga xamante ni moom la war na fay chauffeur bi, moom mu ngi fi, joxe na ko. Lissa Tine wàcc na, jox nañu ko ay caabi, dugg na ci kër gi. Loolu Modou Yade amul lenn loo xamante ni lu mu ci weddi. Ki nga xamante ni moo yoroon quincaillerie bi aussi, li ñu ko def loo woon def na ko, kon moom tamit doy na ci seede. Waaye li nga xamante ni moo ci gën a doy waar mooy Lissa Tine, mu ñu duggee ci kër gi la ñu seetlu ne ay enquêtes yi révélé ne ci boobu la ay portable am yépp fay. Ñu gis ne aussi jëkkër ji effectivement ñëw na ba fekk si ko ci biir kër gi. Waaye ci ëllëg si ju ñuy continuer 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 ba léegi, Lissa Tine booba furaas dali xëddeen, booba la ñu mujj a am loo xamante ni lu ñu xam ci moom. Leer nañu ne dugg na ci kër gi, waaye leeruñu ne est-ce que moom sax kër ga génn na ci kër gi, ci biir kër gi. Loolu mu nekk interrogation boo xamante ni interrogation bu ëlëm mbokk yi nga xamante ni mooy mbokku Lissa Tine. Bi loolu amee, ñu saisir police. Waa police woo Modou Yade. Modou Yade bañ na du dem, fay ay téléphone am. Ñu teg ci ay fan, Modou Yade jël xaalis ci ay magasin. Bu ñu fàtte ne Modou Yade dafa yor ay magasin Colobane, toll na sax ci ñeenti magasin. Récupérer foofu xaalis ne tir génn réew mi. Am na ci diggante Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso. Ci diggante booba am na fa 3 weer yoo xamante ne nii kenn xamul ci lu mu nekk. Bi mu dellusee, fekk na boobu saisir nañu waa section de recherche, ñu ñëw di def seen ay patrouille di xool, waaye ay mbokkam ñoo ko nguufaan yóbbu ko section de recherche. Bi mu demee altine, mardi, mercredi, jeudi, ñu yóbbu ko ci procureur Serigne Bassirou Gueye, mu examiner dossier bi. Ci li may mën a wax examiner, ci même jour bi, ci jeudi bi, mu bàyyi Modou Yade mu dem. Waaw, PV boo xamante ne nii li mu yor ci ay éléments yuy accabler Modou Yade, yoo xamante ni yuy tey xel, kenn mësut a gis boobu PV. Dama ciy profité di jaajëfal suñu gendarmerie nationale, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen professionnalisme, di leen wax gàcce ngalaama. PV, lépp lu ñu ci war na def, section de recherche def na ko. Lépp lu ñu xam, lépp loo xamante ni ñeel na seen liggéey, def nañu ko ci boobu PV. Mu nekk PV boo xamante ni PV bu gis gann gann gann. Chauffeur bi, borom quincaillerie bi, ki joxe paas bi, ki joxe caabi kër gi, yooyu yëpp ak li nga xamante ni waa police woo nañu ko, mu bañ ne du wuyu ji. Loolu rek doyoon na procureur de la République Serigne Bassirou Gueye teg loxo ki nga xamante ne nii moom la ñuy wax Modou Yade, déclencher action publique pour que au moins ñu ouvrir benn enquête ci moom. Waaye loolu defu ko, dafa classé dossier bi sans suite. Classement dossier sans suite mooy lii daal, fii la léeb war a jaare tabi géej, kenn dootu ci wax.
Ndiaye pare.
Léegi ñoom lu ñu bëgg, ñu sulliwaat yëf yi.
Waaw, dugalaat, dañuy dugalaat beneen plainte ci procureur bu bees bi, pour que xëy na jéem a xeex ba ñu am autorisation, ba waa brigade de am autorisation pour mën a dem xool la fa ne. Aussi tam mën a tamit dégluwaat Modou Yade au fond du dossier.
Parce que loolu lañ bëgg.
Waaw, parce que Modou Yade déglu nañ ko ci li ñu wax, ci li PV yi wax, déglu nañ ko, wax na sa fële sa brigade de recherche. Mais dégluwuñ ko fële ca tribunal ba mu ñëwee lañ ko libéré.
Mais Modou Yade, fan la leen wax ne fa la femme bi mujjee nekk?
Modou Yade moom daane ba ñu xëyee da koo gunge mu ñibbi, daan da koo gunge ba rond point Sédiment mu ñibbi. Waaye gunge ba nag nee na jaar nañ ci borom kenkaayri, bàyyi fa caabi ji. Bu ñu laajee borom kenkaayri ndax Modou Yade dafa àndoon Lissa, daf ni ànduñu, te borom kenkaayri moo doon fanaan ci kër gi. Mais jour boobu moo daf ni ko dama nga fanaan feneen.
Ci Yàlla, léegi fu ñu jëm?
Dañuy dégluwaat waa ji.
Ay ca.
Gisul loo xamante ni lu mu mën a toppee Modou Yade. Loolu nag daf ñuy ëlëm, daf ñuy jaaxal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ngeen toog 3 ans gisu leen Lissa, xëy un bon jour dégg famille wu Modou Yade ñu ne Modou kat maanaam dafa dof, ci nañ ko mën a waxee, àndul ak sagoom. Lan la leen def?
Waa xam nga, 3 ans lii, manifestation bi ñu def altine, defe ko réew maawo, mu nekk manifestation bu rëy a rëy rëy rëy, yëngalaat lu bëree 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 bëri. Modou Yade 3 ans Famille am ci mbir mi kenn ñemewu ci woon a wax, kenn nangu ci woon a wax. C'est parce que booba am na foo xamante ni foofa la ñu tegoon seen tànk. Mais nag nañu jàpp ne tamit ci mbir mi am na ci diggante lu fi changé. Procureur bi nga xamante ni moom moo réceptionné woon PV wu section de recherche, bu leen fàtte ne Serigne Bassirou Gueye nekkatul foofa, am na beneen procureur boo xamante ni bu ko remplacé. Léegi nag lan nekkoon ci gannaawam Modou Yade, est-ce que mu ngi ci gannaawam ba léegi? Loolu ay interrogation la. Ñan ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci gannaaw Modou Yade ñu am doole, ñooñu dañu war a leer, parce que mënuñu comprendre PV boo xamante ni bu diisee noonu ñu koy jël di ko classé sans suite. Léegi nag ñoom dem nañu ba seen xel mu ngi commencé di am ay sikki saka, ñu ngi commencé di douter, ñuy indi nag ay thèse dof. Te man pour man sax loolu daf leen di gën a enfoncé. Lan moo tax daf leen di gën a enfoncé? Mooy Sénégal foo leen dégg ku def musiba, ku def tuuxi duuna, mu ngi jéem a lijjanti ay kayitu dof. Soit da ngay rey nit, wala nga luubal, wala nga def loo xamante ne nii yoon dafay war a teg ci yow loxo, ñu yaakaar ne kayitu dof moo la mën a moo lay war a mën a fenqal loola. Donc lan moo tax ñu koy lijjantil kayitu dof? C'est parce que moom jàpp nañu ne donc am na lu mu def, ñuy bëgg a sukkandiku ci ne dafa tàggoo ak sagoom ba loolu war ko ci mën a génne, waaye loolu du ko ci génne. Gis nga combat bii nii, c'est un combat multidimensionnel, combat multidimensionnel. Combat la boo xamante ni li ñu koy dérouler yu bëree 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 bëri la nekk. Dañu nekk ci réewu yoon woo xamante ne nii nañu moytandeku askan wi di jóg pour fajal seen bopp, parce que mënuloo am yi fait accablant ci ab PV ñu tudd ci nit ñi nga xamante ni ñëpp ñoom lañ ci cité, di ci chauffeur ba ci borom quincaillerie bi ak yëpp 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 yëpp, ba Lissa Tine dugg ci kër. Est-ce que Lissa Tine génnaat na ci kër gi? Loolu point d'interrogation la. Te aussi waa section de recherche envoyé nañu benn demande procureur pour ñu defal leen délégation judiciaire pour que au moins ñu dem décaper kër gi. Mais loolu ba léegi ça tarde à être fait. Lan moo tax loolu ñoom li ñu demandé kenn defalu leen ko wala déet? Modou Yade wax na ne ci jamono yooyu mu ngi doon gas ci kër gi. Lan la fa doon gas? Weddiwul loolu, mu ngi ci PV yi. Lan la fa doon gas? Ñun ñu ne la mu doon gas ëlëm na ñëpp ña fay dem ci enquête yi. Ñun li nga xamante ni ñoom ñooy famille bi ak yooyu yëpp ëlëm nañu. Loolu nag li nga xamante ni moom mooy tax enquête bi bougé, gendarmerie demandé ko. Mais lan moo tax ba léegi loolu ñu demandé defaluñu leen? Loolu mooy décision judiciaire bi. Loolu également c'est un point d'interrogation.
Ndiaye, soo paree nga joxe sama numéro.
Numéro xalaas bi.
Waaw.
77 150 17 17.
Ñu jokkoo fa.
Waaw, ci ngir ñi am xalaas.
Waaw, nu ñuy def.
Mais non, lii il faut que mu leer.
Foog mu leer.
Lii même bu ko gendarmerie leeralul sax, ñun dinañ ko leeral.
Incha Allah rabbi.
Comme ça ñu xam dëgg-dëgg, parce que ñii dañ leen a teg ay tuuma. Ñee nekk ci jaaxle, xamuñu seen doom fu mu mujj. Te nit ak noppam munta jékki-jékki nag, c'est-à-dire réer mër.
Moom laay wax.
Moom fu mu mën na bu même bu génnoon réew mi, 3 at ginnaaw bi danañ dégg ci moom dara.
Ndiaye, wax naa la fii démb, nee naa la Moodu lu ko tere wax moom a jaaxal, ndax Moodu ngi fii di liggéey.
Wax na nag lu am solo ci biir yi waxam. Bare na fii ñu def lu ne weng loo xamante ni xam nga lu leen ca génnee.
Kayit.
Dañ jox ay kayit ni ànduñu ak seen xel.
Moo dem la wàccee conteneur 40 pieds, man mii gis naa ko dem. Te dafa am lu ci wóorul nag, parce que Moodu chaque jour moo papa Lissa dañuy daje. Soriantoo wuñu fa muy liggéey fi paa bi dëkk. Waaw, wax la nag. Mën na mujj fu ne.
Waaw, baax na booy jugal, merci beaucoup.
Na ci yoon jóg.
Baax na, dañoo woor fi mu nekk nii, bëgguñu li metti ci koor gi jàll na, bëgguñu toyaa ba ci dem feneen. Allo présidence, Aliou Ba.